Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkk bu baax ngeen abonné, aimé, partagé, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Ginnaaw bi nga xamee moom mi di wuyee turu Moustapha Dramé, nekk na médecin traditionnel, waaye tamit nekk na ki nga xam ni fës na loolu ci lenn ci réseaux sociaux yi la daal di rawat na leen ci seen yi nga xam ni saa su ne dina fay faral di dem ngir kat joxe ak xalaatam ak gis-gisam ci internet bi le wala ci réewu Sénégal gi le. Moom Moustapha Dramé tamit gis xamee nañ ko bu baax a baax ci saa su ne génn gi nga xam ne dina koy génn jëmale ko ci kile di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Rawat na moom moo fi àddu woon ne njiit ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci gouvernement bi, bis bu ñu nekkee ci gouvernement bi nañ ko woowee ab xaj. Loolee sax tax na tey jii moom Moustapha Dramé mi le da mën nañ ne ginnaaw bi loolee amee yëpp ak absence bi nga xam ne gisoon nañ ko bu yàgg, mu toog fee fësul benn yoon ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi le. Moom Moustapha Dramé daal nañ xam ne jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñoo di gendarmerie daal nañ koy teg loxo. Li waral li mel du lenn lu dul dañ ko jàpp ni dañoo nekk ci lu jëm ci njuuj njaaj jëmale ko ci wàllum visa. Ba tax na moom Moustapha Dramé médecin traditionnel bii daal nañ koy teg loxo jamono gu ñu waxee ak yéen. Ca loolee dañ daal di daw addu jëmee ci ginnaaw bi ñi nga xam ne ñoo di dig division d'investigation criminelle daal di tegee loxo moom mi nga xam ni moo nekkoon ministre des sports, waaye tamit nekkoon directeur fi nga xam ni moo di LONASE, daal di wéy turu Lat Diop. Ginnaaw bi nga xamee daal nañ koy dóor leen ci ay mandat dépôt ngir rek gën di wéyal enquête am jëmee ca moom. Tey ji ginnaaw bi nga xamee yóbbu nañ ko foofee ci pôle judiciaire bi le ngir kat ñooñu daal di koy déglu bu baax a baax. Loolee bis ni tey gi nga xam ni moo di Lat Diop dina fanaan guddeem gu njëkk ci prison, mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la loolu. Waaye nag li nga xam ni jamono guñ toll enquête yi nga xam ni saa su ne dañ ko tegoon ci ndodam, tey jii loolee tax na ñu yóbboon ko foofee ci pôle judiciaire bi le. Waaye ginnaaw pôle judiciaire bi le daal nañ ko jël moom mi di Lat Diop daa koy dog. Tey jii dina fanaan guddeem gu njëkk ci kaso bi. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ne luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.